Waaw, léegi dafa am loo xam ne ñun dañu ko miin di ko def ci bési Ashura. Boo demee ci téere bu ñuy wax Naatul Bidayat wa Tawsif Nihayat, Cheikh Maoul Aynayni Ibnu Cheikh Mohamad Fadal Ibnu Mamin Alqalqami moo ko taalif, muy Chérif Cheikh Maoul Aynayni ak Cheikh na Cheikh Saadu Abihi sa turando ñoo bokk baay te bokkuñu ndey. Moo taalif téere bi, mu ngi nii, téere bi mu ngi nii, mooy bi ci suuf, Naatul Bidayat. Lii mu wax nii, gis nañu ne mag yi boroom xam-xami réew mi yépp wax nañu ko ci seeni téere, tàmbalee ci ñoom Cheikh Omar, Maam Alaaji Abdullah, Seydi Hadji Malick, Cheikh Ahmadou Bamba. Am na téere bu ñuy wax Majmau Nuurayni fi Fawaidi Daarayni, indi na ci lii. Léegi nag ñun Sénégal, télé boo ubbi, rajo boo ubbi, ñu ngi naan yi ñuy def ci Tamxarit ay bidaa la, du dëgg. Te ñii ñoom ñoo ko wax. Moo am benn point bu jar a leeral, mooy at tarku laysa bi dalil. Maanaam yonentu Yàlla Muhammad defut nangam, firiwut ne nangam jooja baaxut wala kenn waru koo def. Lislaam li ñu yonentu wax, wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lislaam dafa am ay qawaid, dafa am ay fondement yi ñu koy tabaxe, mooy li Yàlla, li yonentu digle ak lim tere. Mais li nga xam ne yonentu bi daf ci noppi, mbaa li nga xam ne yonentu bi defu ko, loola firiwut ne baaxut. Loolu dafa war a leer. Mais yonentu defu ko rek, bëri na fi lu yonentu bi defut te ñu ngi koy def. Bëri na lu yonentu defut te saxaaba yi def ko. Bëri na lu yonentu bi defut taabiina yi def ko. Te loola kenn du ne lii bokkut ci diine ji. Te loolu mënoon naa cee lim lu bëree bëri. Muy benn. Kon loolu ñu bëgg a dàq, balañ koo dàq nañu seet ndax li ñuy dàq lu bon laam lu baax la. Bu dee lu bon la ñu dàq ko, ndax lislaam nanguwut lu bon. Waaye bu dee lu baax la nag nañ ko saxal. Du dëgg. Loolu indil ma ci bési Ashura. Daf ne fi yowmi Ashura ashrun tattasil biha thnataani wa laha fadlun nuqil. Sum salli sil zur aaliman ud waktaxil raasal yatiimi imsax tasaddaq waxtasil wassi ala alciyaali qallim gufra wa suurata al ixlaasi alfan taqra. Lii mooy yi ñuy def ci bési Tamxarit. Yaa ne bési Tamxarit fukk yoo xam ne ñaarang ca topp moom lañ cay def, te am na ngëneel lu ñu toxal. Benn bi mooy sum, dinaa delsi ci moom, mooy wooral. Salli mooy na nga julli. Julli gi nag ñeenti ràkka lay doon. Ràkk bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon, suratul Ixlaas 16 wala 11. Loolu ngay def ci ñeenti ràkka yi. Ñu ne ku ko def Yàlla dana la jéggal bàkkaaru 50 at yi passé ak bàkkaaru 50 at yu ñëw. Mais lii dëgg la am du dëgg? Te nga koo def rek, boo ko defut lu mu la, boo ko defee lu mu la yàqal? Julli moom, julli bonut. Jàngakul wallahu ahad bon na. Léegi nag te Yàlla ak a bëri ngëneel, bu fekkente ne sax lii wérut, yow nga def ko ci yaakaar ne wér na, mais man nga ko def Yàlla may la ko, ndax Yàlla mënu koo maye. Waaw, kon lii weddi ko par ban pour lan la? Te comme ñi ko wax waxuñu ne yonentu moo ko wax, waxuñu ne xadis bu wér la wala dañu ne rek nañ ko def. Léegi ndax Yàlla amul lu ñu tudde ilham te yenkewal ay jaamam, ab jaamam boo xam ne du yonentu du saxaaba, Yàlla woon ko ngëneel loo xam ne ci biir li yonentu bi indi la lañ koy tibbe. Loolu mooy ilham. Kon loolu buñ ñu sonal ci ne lii nangam, lii nangam, lii nangam.
Sum salli, julli noonu, ràkk yi daal noonu la ñu koy jullee. Dégg nga? Beneen bi ci des moo di zur aaliman, nga dem ziyaare ci borom xam-xam ci bés bi. Bëgg nañ nga ziyaare ci borom xam-xam, dem ziyaare imaam wala sëriñ wala muy ñett. Ziyaare borom xam-xam kay baax na. Bés bu tedd nga dem ziyaare ci borom xam-xam, mu yokk la ci, wax la ci ngëneel yi, yokk la, loolu lu ci ne, loolu defe naa aayul. Ti ut seeti ku feebar, seeti ku feebar tiyaaba ju bëree ngi ci di nga def ko ci bés bu rafet gën ta baax. Waxtaxil na nga tusngalu. Tusngal booba cosaan bi mooy niti yonentu Yàlla Nuuxun yi, bi ñu nekkee ci gaal gi, bi ñu wàccee seen bët yi, seen kaw dafa xaw a mel ni lu am ay laas taqaloo, ñu jël tusngal tusngal seen bët yi. Léegi nag ñu ne képp koo xam ne yaa ngi tusngalu ci bés boobu, Yàlla mën na laa musal ci silmaxa, mais Yàlla mën na laa musal ci wànnent sax ci at mi. Mais tusngalu moom ayul ba tey. Nga raay boppu jirim, nga génne sarax, nga sangu, maanaam nga sañse daal, sol lu rafet, sangu sol lu rafet, nga yaatalal sa njaboot, mooy nga jox leen ci bés boobu, bégal leen ñu lekk ba suur, nga bégloo leen, nga dagg say we, nga jàng saaru ixlaas 1000 yoon. Lii lañu wax ne moom lañ ci war a def. Saalihiina yi ñoom lii lañ digle woon pour nga def ko ci bésu Tamxarit. Bu ko defee nag loolu maa ngi leen di wax ne bu ko kenn bàyyi, def leen ko, ndax ñii ko wax nii ñu yeewu lañ, ñu xam lañ, zahir xam baatin, am cër ci Yàlla. Bu ko def nag ci turu, ci anamu ne li ñu lay tere rek mooy nga def ko ci anamu ne dafa war, wala nga def ko ci anamu ne yonent bi daf koo digle, waaye def ko daal ci anamu ne digle nañ ko te ñu baax ñi ñoo ko digle. Yaa ngi dégg, moo xam ci yonentu lañ ko jële ci ay nelaw, moo xam Yàllaa leen ko yenkewal, moo xam fañ ko jële. Bu boobaa man qallada aaliman laqiya Allaha saliman, waaye daal nekkul lu aay.
Waaye daal mën na ko def pour jaamoo ko suñu borom.
Jaamoo ko sa borom. Ñaanu tam xarit gi mooy xasbiya allahu wa ni'mal wakiilu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Dégg nga, nga daal di koy jàng 70 yoon. Boo yeggalee nga ne, dégg nga, subhaanallahi mil al mizaani wa muntaha al ilmi wa mablaga rida wa zinata al arshi, la maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi. Subhaanallahi adada shafci wal witri wa adada kalimati llahi tammati kulliha. Asaluka salaamata birahmatika ya arhamar rahimina. La wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wa sallallahu ala nabiyyina xayri xalqihi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Kooku de mooy ñaanu Tamxarit. Bu ko defee nag ñaan gi itam wax nañ ne képp ku ko def doo dee ca at moom, boo reppee doo ko mën a def. Dégg nga? Kon nag ku man defal, boo ko manut, li tax ñu bëgg nga am sëriñ bu demal ci moom, bu heure ba jotee nga dem def ak koog moom, wala nga def ko ak sa njaboot, et cetera. Aslu ñaan gi loolu la. Waaye daal xam naa ne lu aayul de, baat yi ci ne ay sàbbal Yàlla yu màgg la, te sàbbal Yàlla day tax a gudd fan, tasbihaat day tax a gudd fan. Dégg nga? Kon lii mooy li ñuy wax ñaanu tam xarit. Loolu mooy ñaan gi. Wax naa leen ko, du leer na.
Ma de gëm naa ko.
Waaw, mu ngo. Bu ko defee nag loolu bokk na ci liñ fa war a def. Beneen bi ci des mooy bésu Tamxarit Loolu mbiri Cheikh na Ahmad Tidiane la. Seydi Ali Harazim moo amoon benn mashhad, am ku ko wax 50 ngëneel ci laqad jaakum. Benn jaamu Yàlla, malaaka la, feeñu ko di ko wax ne ko laqad jaakum 50 ngëneel am na ci. Biir 50 ngëneel benn ba mooy képp ku jàng laqad jaakum 1000 yoon ci bésu tam xarit, 1000, Yàlla dana faj sa aajo yëpp, yombal sa mbir la. Laqad jaakum nag day aare, moom it day sabab gudd fan. Laqad jaakum képp ku xëy jàng ko doo dee ci bés. Moom it genn góor dund na 120 at, bés bu set mu xëy jàng laqad jaakum. Genn guddi benn haatif ne ko waaw, ba kañ nag ngay daw dee nag? Mu xëy ne ah, naa jàpp ci Yàlla. Mu xëy bañ a jàng laqad jaakum bi jant di laata so mu faatu. Mag ñi kuñ bindoon soldaar ngay dem ci tubaab yi dañ lay jàng loo laqad jaakum. Mag ñu ngi daan wax ngeen bara, ngeen bara, maanaam xam nga baraatu, saaru baraatu fa la nekk. Dégg nga ngeen bara, dégg nga maanaam am na ci sama benn maam bu nekkoon ca armée ba, mu ngi nettali nee na bi bal yi tàkkee ci biir guerre bi mu ngi naan waaw ku may fàttali ngeen bara waay, ku may fàttali ngeen bara, mooy laqad jaakum. Nga kon loolu it nga jàng ci 1000 yoon, defe naa ne njëriñ la. Loolu mooy laqad jaakum. Buñ jógee foofu beneen kayfiya boobu it ci Cheikh Ibrahim la jógee, mais ci Cheikh Ahmad Tidiane, muy fabtaxu inda Allahi rizq. Nga adat ko, boo ko adadee mu lay jox 1918, nga def lim boobu ci laqad jaakum. Boobu nag moom képp ku koy def ci bésu Tamxarit, insha Allahu taala Yàlla dina la may loo xam ne at moo ko defee, at mooma la nga ca am mooy ëpp li nga am ci at yi weesu ci sa dund. 1918 ci laqad jaakum.
1918.
Waaw, laqad jaakum. Bu dee mbooloo mu mel nii la, mën nañoo daje rek def ko, séddoo ko ku nekk, ku farlu it def ko baax. Kon nga gis ne ñaari dog la, benn bi 1000 la, day dem booram, beneen bi 1818, boobu it day dox yoonu boppam. Dégg nga ko, bokkul ak 1000 qul wallahu ahad. Ñeel ku ko man jàng 1000 qul wallahu ahad bon na. Saar woo xam ne yonent nee na foo ko jàngi ñetti yoon mel nga ni ko wàcce kaamil, boo ci defee 1000 ñaar tiyaabu nga am. Waaw, nit ñi du ñu dimbale nit ñi ngir Yàlla, bàyyi leen boobu. Yow kay bu dee xam nga li problème bi mooy am na ñoo xam ne nga jàngale loon 100 qul wallahu ahad sax dafa diis ci ñoom, leen di déranger. Du ñu la yazkuruna illa ay naafeq la. Yàlla nee na naafeq du tudd Yàlla lu dul lu néew. Waaw, léegi nag ku du tudd Yàlla, moo tax Cheikh Ibrahim Niass waxoon ne nahnu fil azkar wa hum fil inkar. Mu ne ñun ñu ngi ci sikkar yi, ñoom ñu ngi ci diingat yi. Nuhibbu llaha wa rasulahu wa nuhibbu salihin wa narju bi dhalika aljanna wa hum yubghiduuna alsalihin wa yunkirunahum wa yarjuna bi dhalika aljanna thumma nara man yarzuquhu llahu aljanna. Mu ne ñun bëgg nañ Yàlla, bëgg yonentu bi, bëgg nit ñu baax ñi, yaakaar ci mbëggeel googu àjjana. Ñoom ñu noonu nit Yàlla yi di leen diingat, di leen wax lu ñaaw, ñu yaakaar ne seen diingat googu ci la ñu amee aljanna. Léegi nag bu ñu paree ñu seet borom àjjana ku muy jox àjjana. Radiyallahu anhu, bàyyi ma wax loolu. Dégg nga kon loolu lu kii la. Lii nga xam ne moom lañ bëgg a dëkkal ci nopp nit ñi naan bésu Tamxarit dañ cee reyoon Xuseyn, maanaa rafida yi muy xawaarij yi, ñoom ñooy leelu chia yee koy wax, ñu ne képp ku ci togg reer dafa mel ni da ngay feetu ci rey gi ñu rey Xuseynu nangam nangam. Loolu itam dafa uute ak li am, dafa uute ak li am. Maanaa togg reer googu ak yaatal googu nekkul ne Ginnaaw bi ñu reyee Xuseyn la commencé ci lislaam, loolu jiitu na. Mais ñiy weddi loolu, muskila bi mooy Ibnu Taymiyata mooy.